Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu fas yéene tey waxtaan ak yéen ci loolu tubaab di wax droit ak devoir, mooy xaq ak yelleef ak warugar. Warugar mooy li nga xam ne lii war na nit ki mu war koo def cim réewam. Yelleef mooy la nga xam ni am na sañ-sañu laaj ko ginnaaw bi mu defee warugaram. Mu mel ne ñaar yooyu nag bokk na ci yi ñu gën a umpale ci réew mi nga xam ni fi la ñuy yeewoo. Bopp koñ boo taxaw da nga fa seen waay muy def ak a wax ak a doxale noo xam ne nii dara méngoowu ci ak i droit am, dara méngoowu ci ak devoir am. Te loolu bokk na ci li nga xam ne lii moom moo jafeel suñu nekkin, ndax lor yi bari na. Kenn ku ci nekk xaw ngaa mën a yëkkati sa loxo ne man ñi ngi ma ciy lore nii, waaye kenn nit munta mucc daanaka ci war a yëkkati sa loxo ne maa ngi lor diw. Loolu nag bu ñu demee ba benn société bindoo noonu, jaadu na ci ñu taxaw nag xaw a def loolu ñuy wax taxaw seetlu. Boo xoolee nag li tax ñu koy wax tey mooy dégg ngeen ko ci Sénégal, bari na ci ay dëkk yoo xam ni préfet ya jóg nañu nee ñu dañuy seetal dëkk ya ñu dëkk ndax mbas mi nga xam ni moo dugg ci réew mi. Loolu dañ ko taafantoo mbas mi, waaye dëgg-dëgg mbas mi moom du sababu loolu. Te it loolu su fekkee ne am na luy yokk mbas meet, yaakaar naa ne loolu mooy la ca gën a tuuti. Kon loolu projet la bu ñu amoon bu yàgg, lii dikk na opportunité la ñu dali ko ci sërxal, waaye ba tey baax na. Ku gis tracteur yi nag ñuy daaneel di raatale, noo mun a mel sa xol dana ci metti. Man mi metti na ma, ndax ñi nga xam ni ñoom la loolu dal seen kaw, nit mënta mucc ci am ci mbokk, wala nga am ci xarit, wala nga am ci dëkkandoo, wala nga am ci sa am di jàmm, ndax ñooñu ay néew ji doole la yoo xam ne yii dañoo seet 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 lu ñu mën a def ci réew moo xam ne mi réewum ndóol la, xamuñu ko, ñu dem samp seenu lal seenu place, wala ñu samp seeni mbaar toog fa di fa xaar Yàlla, di fa sabablu. Ñoom nag dañ leen a tooñ ñetti tooñ yu bokkul. Tooñ bu njëkk bi mooy ba ñu dikkee teg ñu toog seetaan leen ba ñu yàgg fa, kooku tooñ la, ndax bañ ko fa sampee altine balaa yor yor bee tàng rek am na koo xam ni kii waroon naa dikk ne ko jógal, fii du sa place, ñu bàyyi ko fa mu toog ko fa ba loolu dal ko. Tooñ geneen giñ leen tooñ mooy ndóolloo leen, ñoom ñuy ay baadoolo, jël seenu ñaq di ko def ci nguur, nguur wër leen a créer condition yu baax ba nga xam ni duñu soxla woo métier yu ñàkk yooyu solo. Kon loola tamit aw tooñ la. Ñetteelu tooñ bi mooy ba ñu fa toogee nekk fa ci condition yu baaxul, nga dikk di leen fayloo, di leen fayloo. Nit ki kay bu toogee ci bërëb te foofa mu toog du fu mu war a toog, nga ne ko fayal, mooy kay yaa ngi koy gëmloo ne kon li mu def jaadu na. Loolu ñuy wax naan ak jubadi su yàggee ba yàgg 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 day dem ba mujj mu mel ne dafa jub, ndax ñooñu kat as lal su ndaw lañu jëkkee tàmbali, lal su tuut, ñu leen di fayloo 10 dërëm bëccëg bu ne, ba yàgg ñu daajas taabal. Bi mu daajee taabal nga koy fayeeku 30 wala 20.
Ba yàgg mu daal di jël ay sengam dajale xot xotaat, nga koy fayloo 100. Ba yàgg mu defar kantinam, daal di koy def ay tool, defar kantinam, kioskam, dikk ne ko fa déjj. Lépp ki koy fayloo mi ngi gis te ñoo moom la nguur gi yebal pour mu xool loolu. Bu demee ba yàgg sax léeg-léeg mu daal di wuti simaam ak suufam, dikk daal di tabax loola, ñu ngi koy gis di ko ca bàyyi. Kooku boo ko fekkee ci bërëb boobu mu koy def, di ko def ba 10 at, 20 at, 30 at, nga toog di ko ci seetaan ba benn bés nga xëy ni ko kat fii nga toogoon danga fiy jóge, moom deful wenn tooñ, yow yaa ko tooñ, yow mi ko fay jëlee. Loolu mooy dëgg. Donte nag li mu nekkoon suñu ko indee ci wàllu àq ak yelleef, amu ci benn droit, benn droit amu ko ci, ndax ëppul sañ-sañ ay moroomi citoyen ca loola mu def. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci biir marché yi toogoon toogaay bu jekkadi boobu, dañ daan lor ay nit, dañ daan lor borom boutique yi nga xam ne dañoo am boutique bu normal di ko fayal patente weer wu ne. Dañ daan lor oto yi nga xam ne dañoo war a circuler ci kaw tëli bi, ndax kiosque ci kaw tëli moom gisees na ko fii ci kaw Louga, ci biir Louga gi. Dañ daan lor oto yi, di lor ñi nga xam ne ñii dañuy bëgg a dem te seenub dem du yomb. Waaye dañ daan lor ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci biir marché bi, ñi dëkk ci wetu marché bi wër ko, ñooñu ñépp dañ ca daan loru. Te dañoo am droit ci réew mi comme ñun. Te loola amuñu fenn fu ñu ko jooyee. Ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk marché bi, bala ñoo am jàmm rek guddi ñëw, guddi, bëccëg moom duñ ci am jàmm. Waxuma la ak nag xet ya ak tilim tilim ya ak salte salte ya nga xam ni te foofa ñu def marché indi ko ba ci seen buntu kër, ca cosaan du woon marché. Kon loolu yépp it nag mbokk yi, foofu ñuy waxante dëgg. Te loolu lépp li ko indi mooy lan? Politique politicienne. Mooy nguur goo xam ne gi foo ko fekk rek politique lay lijjanti. Falu na lu ko falaat. Li feek problème bi ci diggante citoyen yi la nekk, nañ ko lijjantil seen bopp. Nga bëgg ñépp àndandoo rek di bég, te loolu mënul am, ndax faawu nag buur buñ la falee dañoo bëgg nga régler citoyen yi, kenn ku ci ne yem ca la mu moom, kenn ku ci nekk yem ca la mu moom. Nga xam ni da nga war a yemale li nga xam ni moom lañ la dénk, nga sàmm ko niñ la ko sàmmloo. Waaye nga bëgg ku la falaat, di xaar ku la tegaat ci nguur gi, di xaar ku la sànnil kartam, ba tax doo wax kenn dëgg. Loolu mooy doxalinu nguur. Nguur bu fekkee ne dafa échec, ni muy def mooy dafay indi ndóol gi ngir citoyen yi gën a pauvre. Noonu lay def. Nguur bu échecgee day seet loolu nga xam ni moom la ñuy wax dilatoire, di wër-wërloog citoyen yi. Gis nga jeu, football, carte, fecc, woy, yooyu yépp ci pexem nguur gu échec la. Bu ko defee population yi ñoom ca yooye la ñuy nekk ba duñu la tal yow. Da nga leen di ndóolloo tamit ba nga xam ni ñoom duñu tal lu dul daw lu ñu lekk, lu ñu naan, lu ñu dunde. Noonu nga leen di def. Yow daal li feek jëluñu seeni yat, li feek génnuñu ci mbedd mi di marche, yow nañu nekke baax na. Lu ñu gën a ndóol, lu ñu gën a nekk ci pomi, lu ñu gën a nekk ci caaxaan yi, lu ñu gën a nekk ci loolu moo la gën a arrangé. Loolu mooy daanaka ndimbal yi ngay dégg ñuy wax booba ba léegi, te yaakaar naa ne barigul ku yëkkatee gum sa loxo ne jox nañ ma ñaari saaku ceeb wala ñetti saaku ceeb. Ay ñaqi baadoolo nga koy delloowaat ci ay baadoolo, tiim leen di leen photo. Loolu mooy kon ñii li ñuy def, liñ leen di def mérité nañ ko, ndax nguur gu échec, ceeb, diwlin yooyu nga jox ko sa xaalis ne ko jëndi ko, mu jëndi ko ba pare dikk di la ko jox naan la nañ photo di ko filmer. Kon nag mbokk yi, Dafa jot ci ñun ñu yeewuwaat, xam suñuy àq ak suñuy yelleef, fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Loolu nga xam ni def nañ ko ci dëkk yu bare bare bare, dëgg la, waroon na ànd ak ay mesures d'accompagnement. Loolu moom duma ci dugg, ay termes techniques la, waaye ku ne xam na ni ab dëkk faaw ñu defar ko ba nga xam ne nekkinu citoyen yi dafay nekk nekkin bu méngoo ak nekkinu nit ku normal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.